Est-ce que mën na convaincre? Nan nga ko jàngatee sax d'abord?
Waaw, xam nga dafa am lu ñu tuddee communication de crise.
De crise, te ci lañ toll woon.
Mais communication de crise warta doon daanu crise daanu rab.
Déet waay, nan noonu?
Conférence de presse warta doon conférence de détresse. Waa, quand tout vole à hue et à dia, vraiment doo comprendre après. Parce que li ñuy wax démb lan la joteeg li xale yi di laaj. La xam nga Pierre Bérégovoy am na ko doon wax Pasqua, Charles Pasqua.
Charles Pasqua en France.
L'ancien ministre français de l'Intérieur: quand on est emmerdé par une affaire, on suscite plusieurs autres affaires dans l'affaire. Et s'il le faut, une autre affaire dans l'affaire de l'affaire, jusqu'à ce que plus personne ne comprenne rien. Faut pas créer d'autres affaires dans l'affaire.
Dans l'affaire.
L'affaire avec grand A. Mooy xale yi dañoo soxla seen koppar.
Bourse yi.
Bourse yi lañ soxla. Parce que loolu bu ñu ko amul, ni ñu ma bëgg a defee seen jàng du ñu ko defee baax. Yow professeur Daouda Ngom, defe naa professeur la. En tout cas jàng na jàng, professeur la sax. Dañ laa jox bourse boobu yow ba nga egsi tey niveau bi nga nekk. Président de la République, ci bourse boobu nga jaar, muy Ousmane Sonko, premier ministre ak ñëpp, ba am bourse boobu. Loolu lañ leen wax rek, ngeen jox leen ko. Bu leen mujjee puso mu réer. Fu puso bi réer, li réer lañ leen laaj. Laaj ñu leneen. Loolu mooy coow li, mooy li nga xam ne mooy la racine du mal. Ba léegi nag xam nga ñii dañoo habitué ci communication de crise depuis ñu dugg ci politique ba tey. Fii lañ fi dem kër Adji Sarr kii Sweet Beauté ñëw jiiñ Macky Sall après, parce que Olof Ndiaye dina jekku lay rafet jëfit ba moo gën ñu jiiñ Macky Sall. Ñoom ñoo toogaat ne ndeke Macky Sall ay waay ndeke ku baax la, li lépp Amadou Ba la, parce que leen intéressé mooy la vérité du moment rek. Fii lañ fi sosal Mame Mbaye Niang. Tey fan lañ mujj? Ay magistrat lañ koy jiiñ, alors que problème bi mooy fondamentalement ay sart moo ñu tënk. Boo waxalee ni lu dul dëgg, am na droit dem kalaame la fi mbax na doonee benn. Fii lañ ne ñoom ñoo am solution ci problème bu Sénégal yëpp. Sénégalais yi gëmu fal leen, yaakaar leen, ñu andi coow dette cachée, di jiiñ FMI, di jiiñaat beneen nguur, di jiiñ ku nekk, alors que coow li rek mooy solution yi ngeen ñu waxoon. Da ngeen ñoo dig tooba saxal maama sulli, bu ñu faloo ay weer ak ñu defar Sénégal. Tu as dit que tu peux maintenant rek. Xar yaa ngay peñe woog, ginaar yaa ngay koom ak muus yaa ngay borosoog, jinax yaa ngay socc. Loolu lépp suñu ngañu nekku ci. Léegi nag moo tax comme coow li am na nii, dafa mel ni système boobu rek la ñuy andiwaat encore, xool ay bouc émissaire à travers une communication victimaire. Li mooy wax ji fondamentalement, commençons par ñu leen ay politiciens ñoo nekk ci ginnaaw xale yi. D'accord, au niveau d'information où vous vous situez, peut-être que ngeen xam lu ñu xamul.
Mais est-ce que lay boobu sax mën na prospérer bu ñu xamee ne régime bu ñëw presque loolu lay wax? Saa yu crise amee université, kilifa yi dañu ne opposition bee nekk ci ginnaaw wala ay acteurs politiques.
Kon xanaa ay politiciens ñi taaloon université bi, def fa ay ñaawteef yu mosul am ci histoire université bi.
En 2024.
Daaw jéeg. Xanaa ay politiciens ñoo nekkoon seen ginnaaw. Kon du loolu mënul doon politiciens yi tey, parce que boobu ñooñu ñoo nekkoon pouvoir.
Opposition.
Ñoom ñoo nekkoon opposition. Waaw. Ci xeexoo Ousmane Sonko, ñen ñoo taal université bi, xanaa ay politiciens ñoo nekkoon seen ginnaaw. Ay grenade lacrymogène xaw ma lan ci ay étudiants yi ak yooyu noonu. Naka la da nga ñuy wax, parce que loolu c'est grave. Fii la am barki démb, xam nga ñu wane ay ngànnaay, yaa koy fàttali. Ñun ñëpp ci plateau bi ñu dénoncé ne lii de warul am université.
Dëgg la.
Xale buy dem université, jàng moo la fa yóbbu et non ay ngànnaay. Kon xam nga ñun donc loolu dañoo contre sax loolu. Ñu gis fa ay ngànnaay. Mais da nga naan ñu dafa am cinq questions yoo xam ne da nga ciy répondre. Qui, quand, quoi, comment, où. Donner des circonstances de lieu et de temps. L'information n'est pas circonstanciée. Donc ñun du ñu xam après de quoi cela retourne.
Maanaam li mu wax daal na gën a leer. Kan moo ko fa dugal, ku ko yoroon?
Na leer.
Ak yéen nan la yëf yi demee.
Ministre de l'Intérieur mu ne yëg nañ ne dañuy waaj a attaquer restaurant. Mais xanaa kon ñoom bu ñu ko bëggoon mu sotti. Xanaa loolu boo ko yëgee war nga def des actions préventives. Yan actions préventives lañ def?
Xanaa mooy tëj restaurant yi.
À part andi, non, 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 trouble mën na fa bañ a am sax kon. Normalement, bu ñu waxantee dëgg, trouble war na fa mën a sax bañ am kon. Comme yéen am ngeen ci ay informations yu leer. Dama bëgg a wax ne rek ci gàttal, ñoom li ñu xam nañu gën a leeral Sénégalais, parce que bi ñu waxee ba pare, yaa ngi dégg, est-ce que dara leerul ci boppu Sénégalais yi? Léegi faut arrêter de jouer avec le feu, man je crois, parce que en pareille occurrence Macky Sall bi ñu remplacé, parce que il faut ñu am toujours nattukaay. Xam nga Olof Ndiaye dafa ne, sama maam moo ko doon wax, ragal moo gën raglu. Di tiitalaate, di tiitalaate rek, bras de fer. L'affaire n'est pas musculaire, elle est neuronale. Affaire xel la. Xale yi ngay jaayanteeg doole di tëkkoonte ak ñoom, ñoom ci loolu lañ toll. De te da ngay inspiré wu toujours ci taarix. Xool ñi ko defoon daaw ndax jig na leen.
Véritablement, bu ko defee jàmm ne ñooy jox leen xale yi seen koppar. Nga wax leen xale yi ne koppar nekkul ci réew mi, wax leen ko, parce que da ngeen ñëw ne dette cachée, ngeen dugal réew mi dans des abysses profondes par, excusez-moi le pléonasme, dugal agriculture bi barki ne bu baykat yi la. Et puis ñoom dañuy jiiñ nit ñi, bu ñu jiiñee nit ñi ba amuñ ko jiiñ, seen bopp la ñuy jiiñante ñoom. Barki ne bu bay bi mu yàqoo, du premier ministre moo jiiñ ministre Maba Diagne de l'agriculture ak ministre de l'industrie. Mais gouvernement boo xam ne comme lem soo jamono doo xam kan mooy lead vocal bi, ñëppay waxandoo.
Xanaa déet kay.
Ñëppay waxandoo, mais atterrissage, atterrissage, parce que fii lu mu dee dee, donc le président de la République solennellement dafa war a def adresse à la nation, wax ak askan bi, parce que tiis bi dafa métti, parce que ñun ñëpp ñun ñoo bokk tiis bi. Bu ñu sañoon suba suba xale yi dellu dem jàngi, parce que xale yooyu ñooy avenir u dëkk bi. Gone mooy dooni ku ne, te ñii mën nañ dooni lu nekk. Loolu yomb na, parce que lu mu dee dee ñii ñu remplacé loolu lañ fi doon def. Le fait que rek li trahir seen communication mooy le fait que rek ñi war a wax waxuñ. Yëf yi mel ni lem soo jamono, président de la République fii moo war a wax wala premier ministre wax. Mais je crois que compte tenu de la gravité de la situation, cela appelle que le président de la République, comme le fit son prédécesseur Macky Sall ou d'autres prédécesseurs, d'autres de ses prédécesseurs, ay Abdou Diouf ak yëpp, en pareille occurrence mu def une adresse solennelle à la nation, jouer la carte de l'apaisement, parce que démb boo xoolee ñoom demuñ cën nga demuñ gaay. Autant dafa mel ni dañuy nangu ne def nañ ay erreurs, en même temps ñuy durcir le ton. Mais qui s'excuse s'accuse. Donc nañ def attention, parce que Sénégal dañ ko bokk, mën nañu am ay wuute. Démb man samay doom jàngi dañ leen génne, école privée lañ nekk, te bëri ñu nekk situation boobu, parce que zone boobu yëpp Xale yi lycée yi ñoom ñoo génn di am apporter solidarité ñi nga xamante ne ñoo di étudiants yi, parce que le mal il est plus profond.
bëri na.
Xale lycée yooyu tam ñoom leen manqué dafa bëri. Xale bii xëy sax bu njëkk bàyyam am loo xam ne mën na ko, mënu ko sax, mais xale boobu da koy seetlu, kooku dafay nekk en crise. Te ku nekk xam nga Sénégal pouvoir d'achat bi dafa gën a faible. Tey jamono dafa métti à travers gestion wu régime bii nii. Il faut ngeen admettre ne yéen yóbbu leen réew mi fenn. Chaque jour da ngeen di delloo réew mi ginnaaw. Il faut ngeen nangu loolu. Tous les sectoriels da ngeen ko delloo ginnaaw, amul dara lu dox ci réew mi. À part brique bu ñu teg fee Thiès, tuddee ko maalaw xaw ma. Lan lañ fi def ci réew mi? Lan dañu def ci réew mi ñoom bu ñu faloo ba tey? Dëkk boo xam ne dafa am pétrole, dafa am gaz. Loolu noonu sax ñuy yor ci nor cee yem noonu, parce que ba tey waxuñu suñu xaalisu pétrole fan lañ ko dugal. Cën bënul foxul la ca nekk mel ni mu ne mente ñu ne leen ana xaalis ba, ñaar ma nga bese yaaw, alors que y a le principe de la budgétisation intégrale. Tous les revenus du pétrole doivent être retracés dûment à travers le budget. Autant donc de problème, Pierre Simon Faye.
Mais peut-être ci geneen waat ou bien en réaction, on a vu le collectif des amicales des étudiants de l'UCAD, ñoom daanaka weddi nañu li gouvernement bi wax ci pour des accusations de diffamation ci ñoom li ñu wax, parce que ñoom nee nañu ñoom xalaatuñu ay ñuy am influence extérieure, notamment venant d'acteurs politiques.
Ah, Pierre Simon, xiif gi nekk ci université bi ba étudiants yi di màjjal. Xale yi am nañ ñàkk fayda boo xam ne bii nii ab politicien moo leen bu leen ndékki ñu bañ a ndékki. Politicien moo leen bu leen nu mu tëddee bu leen añ ñu bañ a añ. Wala politicien moo leen bu leen reer ñu bañ a reer. Gars yi dañu bàyyi di coxataan seen bopp di reetaan pour se donner bonne conscience. Ab politicien naka lay waxee xale bi bul lekk? Xanaa xale bi moom dafa ñàkk fayda. Ñiy gis seen màjjal gi, ñëpp gis ko. Loolu politicien moo leen koy digal. Sénégal tollati na foofu noonu. Xale yi nii, xale yi nga xam ne à l'ère de internet, xale yi dañuy yeewoo nii. Politicien mën na leen manipuler. Et puis benn ndab kenn du ci fot ñaari yoon. Ngeen mën a manipuler xale yi ba falu tey, dafa ngeen ne xale yi noonu la ngeen di manipuler waat.
Waaw, mbaa du kuy bee wëlbati ko di mbëkke.
Dafa ngeen ne xale yi neex lañu manipuler waat. Ni ngeen leen naxee ba pare, war ngeen leen naxkat ni muy mel. Donc balaa benn politicien di naxati vraiment dootul yombati. Nañ bàyyi caaxaan yi. Waaye léegi politiciens yooyu ñan lañ? Ñan ñoo nekk ci ginnaaw xale yi? Parce que lii bu dee loolu am na, il s'agit de faits très graves.
Nañu ko wax.
Da ngeen daan Assane la wala Samba la wala Mapaate la, ñu xam kan la. Boo matu duñ la ko mës a wax, parce que rapport Mame Mbaye Niang bi ñëwoon léegi-léegi ñu génne ko, ba tey waxuñ la ci lu ci leer, génne wuñ lu bees. Li affaire Adji Sarr li ci amoon ba tey waxuñ la lu ñu fa doon wuti, ba tey dara leeru ci. Wuyu ji wuñ sax tribunal boobu ba tey. Liñ la diggoon ay solution benn ba tey la moindre solution mënuñ la ko génneel, parce que solution avec S lañu diggoon réew mi, et cetera, et cetera. Nañu bàyyi caaxaan.
Waay, Mame Mbaye Niang, ñu dellu di la nuyu. Naa ne nga café ba ñëw. Waaw, man après.
Nga fekk ñu ci waxtaan ak réaction bi gouvernement bi indi ci li xewoon université. Le ministre de l'Intérieur, bëggoon naa ko laaj Thierno, xam naa dina ci am abi tout à l'heure, annoncé na ne ñu ngi def ay investigation, maanaam ñu ngi enquête pour xam ci yan condition le Abdoulaye Ba, étudiant bi nekkoon deuxième année, ñàkkee bakkanam. Te ku ci takkee ku ne moom, jàppal ne sans broncher, sans tricher, dinañ la sanctionner. Peut-être bon, loolu la ñuy mën a wax, parce que circonstance yu mel nii, c'est tout à fait normal que ñu mën a enquête.
Ñu ubbi enquête, parce que ñun loolu la ñuy demande. Et puis Sénégalais yëpp loolu la ñuy xaar ci nguur gi nga xam ne moom moo fi nekk. Sant Yàlla nag moom bi ñu waxee ne kon dinañ ubbi enquête, ndax bu ñu ko waxuloon dinañu jaaxal lool. Ndax bakken bu rot du lu ndaw.
Du lu ndaw.
Et ñëpp doon nañ dànqaafu, étudiants yi alerté nañu, waajuru ndongo yi alerté nañu, médiateurs yi alerté nañu ngir ñu bañoon yegg si situation bi. Donc bu ñu fi yeggsee nag, li ci des moo di ku nekk jël ay responsabilités am. Alors li ci gën a démb seen point de presse yi, man li ma ci gën a jaaxal moo di liñ ne sentir nañu une mainmise, wala am na ci ay étudiants yoo xam ne ay politiciens ñoo làq woon seen ginnaaw, doon leen financer ngir ñu def. Ba pare ministre de l'Enseignement supérieur mu ne dañuy gis ay politiciens di jox xale yi ngir ñu jënd lu ñu lekk. Mais loolu, est-ce que mën nañ ci jàpp nit? Yow sa doom nekk étudiant, moo xam yow APR nga bokk wala AFP nga bokk wala parti boo manti bokk wala PASTEF nga bokk, sa doom dina nekk étudiant, nekk ci situation yooyu, moom ak ay camarades am, nga jotul boursam comme ñoom niñ ko waxee, jotul rappelam comme niñ ko waxee, restaurant yi tëj nañu ko. Waa léegi da ngay bàyyi sa doom foofu mu xiif? Da nga koy bàyyi te mu nekk ci ay examen comme ni ñu ko waxee ñoom. Est-ce que da nga leen di bàyyi ñoom ñu xiif foofu? Doo yëkkati sa xaalis jox ko ngir mu jënd mu lekk.